Ba lii ñu bëgg a def du mën a def parce que dara xewagul, dara xewagul. Dañ leen di dañuy làmbatu rek, su nooyee rek ñu continuer. Dañuy làmbatu. Février lañu làmbatu woon 2021 bi nga xamee ni continué wul, mënu la dem, ñun ñu daal di tempéré. Bi nga xamee ni mars jot na, ñu daal di xuusaat. Ba ñu xuusee mu dëgër, dañoo dellu gannaaw. Touba la ñu mujj ji, xalif bee yónnee ci salle bii ñu toog. Justement yàlla xam woon salle bii ñu toog ci lañ toog, ndawal xalif bi ñëw, ñu ni ko ñun ñu xëccoog moom dara dara, moom lépp. Comme que nee nañu ñu bàyyi ndax le lendemain moo waroon na nekk manifestation ba na bàyyi nañ loolu. Forme dialogue la woon. Xalif bi ni ñu wax leen lan mooy seen problème, ñu def mémorandum. M2D jox ko ndaw xalif bi mu yóbbu ko, daal ni ñu moom itam dina wax ak moom. Loolu du jaw. Ñun bind nañ jox ndawal xalif bi, kooku ni ñu dinañu delloosi lam ñu santoon. Ñun def nañ ko, waaye mënuñoo xam tam la mu sant keneen. Defe naa defu ko de, ndax ñun la ñu bindoon dara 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 defu ko ci. Ba ci 14 morts yi ñu waroon a seet nuñ leen di dédommagé, xalif bi moo ca def 50 millions. Ma barkeelu ca, ndax man sama sëriñ bu joxee dama cay barkeelu, ma teg ci 1 million. Li ci des, Ousmane Sonko moo taxaw moom ak barkeelu, parce que gis nga ñun bu ñu waxee Ousmane Sonko mooy suñu champion. May ñu Ousmane Sonko dara de, may ñu ko dara. Moo moomal, moo xeexal boppam lépp. Ñun ci suñu biir coalition, kenn ku nekk da nga koy ñaan wala nga yónni ma ci moom, man mii te mën naa leen a wax ñan la, ni ma waxal Ousmane Sonko mu ñëw dimbale ñu ngir yàlla, ñëw campagne ci sunu boor. Ñi nga xam ne bokkuñu sax Yewwi nag dañu daan wax waxal Ousmane Sonko mu ñëw wàcc fa rek, wala neen Ousmane Sonko na ñëw def 5 minutes rek ma gañe. Xanaa loolu magicien ko man, xanaa Ousmane Sonko est devenu un magicien. Na def 5 minutes sama dëkk rek ma gañe. Te dañ ko prouver, c'est-à-dire la preuve par preuve. Am na ko def élection locale, Ousmane Sonko def ko, mun ko yow yaa tax ñu gañam, ndax ba mu demee élection législative la xaalis bi gën a bari, la ànd ba gën a bari, la coalition ba gën a dëgër, kooka gañe. Kon Ousmane Sonko xanaa mooy magicien bi. Ndakaaru gii ñu nekk, Ndakaaru gii ñu nekk ci la magicien gën a feeñ. Ñun bi ñuy def, ndaxte li may wax mën ngeen ko jël information, parce que damaa fekk man damaa fekkee, xam nga maa fekkee, man mii maa doon président commission d'arbitrage et de médiation conseil. Boo demee ci suñuy texte Yewwi, conseil la mu tudd CMA, conseil de médiation et d'arbitrage. Dëkk yëpp ku ci nekk da nga am cër. Ñun Dakar yépp Khalifa Sall lañ ko bàyyee. Yamul sax département de Dakar ak 19 arrondissement de tarxiis na ba Rufisque moo yëlif maire Rufisque. Baax na ay dëkk dañ fay jiitu ci Yewwi Askan Wi. Gakou nga Guédiawaye, Ousmane Sonko nga Ziguinchor, keneen noonu, keneen noonu, ñuy waxtaan di tabb ay nit, mais am na ñoo xam ne dañ leen a bàyyi lépp. Pourtant manifestation yi xew Dakar lay xewe. Manifestation yooyu su amee actuellement, ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison bi, waa Pastef rek la. Ànd sax ak liggéey, yéen ñi amu leen kenn ci prison. C'est vrai, hôpital fekkul leen fa kenn, kenn gaañuwul. Ousmane Sonko bu nekkee le champion de Yewwi Askan Wi, il paie le plus lourd tribut de Yewwi Askan Wi. Moom mooy mobiliser. Bañ nañ ko ba jéemuñu ci dara ba F24 bii di door a juddu sax, Abbas Fall lañ def chargé de l'organisation. Loolu lu ko waral, ku nekk xam na ni organisation ça a un coût, dafa laaj xaalis, dafa laaj investissement humain, dafa laaj ay ñu dëgër, surtout nag heure bu Abbas demee di organiser, bu defee tànk bi sa faaw ñu am ñu fa fanaan, su dul loolu ñu demoon ko.
Ñëw ñu saboté ko. Man nag sama doom la, moo tax ma am ci moom yërmande lool. Kon xanaa Ousmane Sonko mérité na titre champion, parce que nag ay nitam la ñuy tëj. 300 et quelques personnes yi nekk prison, ay militants lañu. Dañoo décapité son parti. Parce que man kii de mës nañ ko yóbbu commissariat central, ma ne du ma ñibbi tant que ànduma ak moom ñibbi. Daal di toog foofu, aw ma sax fu ma toog. Ñu mujj ma yërëm ni ma: "Madame le ministre, yow tam vous avez eu à assumer de hautes fonctions dans ce pays, lii waroo koo def." Man leen du ma ñibbi bàyyi fi doomu jàmbur. Waaw, yow ñu jël ay 300 et quelques personnes tëj ko, tëj leen. Bu amee ñuy dee ci parti bi la ñuy bokk, bu amee ñu gaañu ci parti bi lay bokk. Ba léegi am na ay handicapés yoo xam ne ci parti bi lañ nekk. Am na ñoo xam ne tam dañ leen jële ay Ziguinchor ak Bignona, andi luyel leen kër fii pour ñuy continuer di leen di toj ay vitres. Sénégalais yëpp di ko gis, diaspora bi yëpp di ko gis. Waaw, kooku suñu dalee ci kawam laaluñu suñu xol, wala ñun dañ dul ay gor? Ñun suñu dee gor duñu dem ku laal Ousmane Sonko. Te ñun bu fekkee ne dañoo def dialogue pour isoler Ousmane Sonko, ki koy jéem a isoler na ko leer ni ko moom la ñu isoler ba tax muy wut ay avocat, di wut ay enseignants. Parce que nag kenn du ànd ak moom muy isoler Ousmane Sonko. Moom kay day nekk ndox ak suukar, boole naan wala boole dund. Parce que nag benn yoon rek ngay gore wala nga goree di. Te man de bàyyi bi ma jur ci mag ñi la bokk, ndax def na école des fils de chef. Daf ma ni boo juddoo ñëpp xam ko, nga dee ñëpp xam ko, diggante bi loo fi def ñu xam ko. Kon jox soxlawul kenn di nëbbutu. Fii Sénégal la. Ba pare nag waa Sénégal a ngi yeewoo, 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 yeewu. Remarque, c'est pas rien, c'est pas rien. Ñun dañu jàng psychologie génétique. Man Piaget mooy sama disciple, mais monsieur Mialare benn dafay def pédagogue la, mais dafa jàng psychologie, docteur la ci. Monsieur Mialare daf ne xale yi nga xam ne, xale yu tuuti yi nga xam ne les petits Européens là, les petits Africains ñoo leen ëpp quotient intellectuel. Parce que nous, on est né intelligent. L'Africain est né intelligent. Nee na su ñu nekkee xale bu tuuti de 0 à 3 ans, nee na l'enfant africain moom mooy ëpp quotient intellectuel. Parce que ñun suñuy ndey dañuy boot di dem ca teen ba, di dem ca tool ya. Stimulation extérieure yooyu mooy alimenter xelu xale bi ba xale bi gën a intelligent. Xam nga kañ lay dof? Bu commencé jëm mag di poser ay questions, ñu naan ko jàllal fële, xale du wax loolu. Contrairement à l'Européen, Européen bi moom lu mu laaj doomam mu wax ko, ci lay commencé di jéem a dab l'enfant africain. Mais nous ne sommes pas bêtes. Ñun dañu am intelligence. Intelligence boobu moo tax lu fi nit xaw a wax ñu xaw koo xam. Da ngay gis ku wax ba teeral daal di leen jox yéen journalistes yi seen maandute googu ngeen teg ko ni mu leen ko waxee. Sénégalais yi ñoom boobu seen xel a ngi rëkk loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Jëli nañ la bu yàgg nga defoon ne dof la ñu fekk ñu ngay wuti luñ la faje. May wax Ousmane Sonko ak waa Pastef ne leen man sama parti muy Ànd Saxal Liggéey bi nga xam ne lu mu war a def def na ko. Kenn du ko wax ni ko demuloo ay élection, kenn du ko wax amoo base, kenn du ko wax amoo ay conseillers, kenn du ko wax amuloo présence africaine, présence parlementaire ñaari yoon. Man bi may dem élection 2017 ànduma kenn te maa doon 10e sur les 47 listes. Ma nekk député ba léegi am nañ député assemblée. Kon ci parti yi nga xam ne six partis opposition yi nekk assemblée, Ànd Saxal Liggéey ci la bokk.